Ngir mu leer ko. Yàlla amul benn yoon ci Alxuraan bum digle ñetti ràkka wala ñeenti ràkka. Lim digle mooy julli moom ay ñaar ñaar ràkka lay doon. Te loolu jeexit bi ci des mooy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, xayaakumullah. Sëñ Fallou, na ngeen def Cissé? Waaw, maa ngi doog a am jot pour déglu audio bi ba mu jeex, bi jóge ci Sëriñ Mbàkke Sakho. Waaye ala kulli xaal, damay jiital rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li dëgg-dëgg musiba la ci diine, musiba la ci lislaam, musiba la it nag ci Sénégal, ndax kiy wax wax ju mel ni doon gi mu doon doomu Sénégal, gàcce la it nag ala kulli xaal ci mbooleem koo xam ni sénégalais nga tey askano ci xam-xam. Lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama junjoon na ko, ndax Yàlla sunu boroom ba mu wàccee alquran ci yonent bi da ko waxoon ni wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dama wàccee ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi lii ñu wàcce ci ñoom, te mooy alquran. Alquran ci luxal arabiya lañ ko wàcce, bi lisaanin arabiyin mubin. Lu tax Yàlla wax yonent bi ne ko dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi lañu wàcce ci ñoom, te nit ñooñu nga xam ni moom la yonent bi, ñoom la yonent bi doon xaatabanteel alquran ca xaatabante gu jëkk ga, amut sikki sàkka ni ay arab lañ. Bu fekkee ni ay arab lañu, alquran wàcc ci làmmiñu arab bu leer, loolu laa shakka ni la muy tekki mooy ni alquran dafa làmboo ay maanaa yoo xam ni ku ñu ko leeralal mënuloo koo xam. Yonent bi nag dawroom, rôlam ci li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim mooy leeralal jullit ñi maanaa yi nga xam ni amaana làkku arab kese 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 munu leen gindi pour ñu xam maanaa yooya. Dañu ci joxe misaal ci lu mel ni inna a'taynaaka al kawsar. Inna a'taynaaka al kawsara, arab xam na baatu kawsara, waaye maanaam yi nga xam ni moo ñëw ci saar bi xamuñu woon lu muy tekki. Ba tax yonent bi leeralal leen ne leen kawsar kat ab déeg la woo xam ni sunu boroom man la ko jagleel bis pénc. Bokk na ci sunu boroom li muy wax, li mu wax ci suratul fatiha ci xayril maxdubi alayhim wala dallin. Yonent bi al maxdub alayhim mooy ñu mere ña, ad dallin mooy ñu sànku ña ci làkku arab. Ñooña ñan la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ni ñooña al maxdubu alayhim mooy yahut yi, ad dallin mooy nasaara yi. Yooyu dafa bari lool ci alquran. Tax na bu alquran masa wàcc, saxaaba yi la ëpp daan nañu xam maanaa yamu làmboo ak sens bi ak la muy tekki. Am na ci yenn saa yoo xam ni maanaa ya muy làmboo yenn saa yi dana am lu ñu ci xamul, ndax loola ñu ci xamul lam yajri ala minwalil Arabi fi kalaamihim. Arab yi tàmmuñu di waxe noonu, moo tax maanaam yi daan na lënt ci ñoom. Yonent bi daan ko leeral yenn saa yi tilqaiyan te kenn laaju ko ko, yenn saa yi ñu laaj ko mu tontu. Yooyu yëpp ay axwaal la yoo xam ni daan na ca àddoo moom yonent bi ci Jëmmal li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Saxaaba yooyu nag àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yooyu ñu indil diine, ñooñu ko jottalil jële ci yonent bi, ci jëfin ga bu dee lu ñuy jëf la, ci waxin ya bu dee lu ñuy wax la, ci suluk la bu fekkee nu ñuy comporté woo la, ci fas, ci pas-pas bu fekkee ni lu ñuy fas la. Ñoom ñooñu ko toxalal, jële ko ci yonent bi, jox ko seeni doom ak seeni taalibe, seeni doom yooyu ak seeni taalibe jox ko ñoom it seeni doom ak seeni taalibe. Noona la mbir mi calalewoo ba yegsi ci ñun. Kon defe naa alquran dégg ga nga xam ni moom la ci saxaaba yi amoon te jële ko ci yonent bi ci am njàngaleem, loola mooy déggin wa wér nag, wa wér. Doonte alquran yenn saay mu làmboo ay maani yu bari, waaye maani yooya alquran làmboo ak lu ñu bari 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 du am tanaqub, du am contradiction benn yoon, du am contradiction benn yoon. Ala sabilil misaal, buñ la waxee ni ihdina siraat al mustaqim, ne la as-siraat al mustaqim, yenn ci boroom xam-xam yi ci saxaaba yi nag sax nag ak ci taabi'un yeeg ña ñëw ci seen gannaaw ci mufassirun yi, ñenn ñi firee as-siraat al mustaqim ne mooy lislaam, ñii firee as-siraat al mustaqim ne mooy alquran, ñii firee ni as-siraat al mustaqim ne mooy yonent bi. Yooya yëpp ay maani la ci kaw, daa mel ni bokkut, ndax baat ya bokkut, bu ci nekk la muy tekki bokkut, waaye nag maanaa ya ci menn mbir lay dellu, ndax alquran ay lislaam, lislaam ay alquran, ñoom ñaar ñooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tanaqut amul ci alquran. Kon saxaaba yooyu dañu toxalal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kenn mu doon firee alquran, toxalal ñu dégginu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mu na mu doon dégge, na mu doon jëfe alquran yépp, ñoom ñooñu ko toxalal, bàyyiwuñu ci dara, bàyyiwuñu ci dara. Donc kon ci waxi Cheikh Mbacke Sakho ji dafay tëjhiil saxaaba yépp. Saxaaba yépp dañoo réer, saxaaba yépp dañoo sànku, saxaaba yépp daawuñu jullee na Yàlla bëgge ñu jullee na. Waxam loolu lay tekki. Ittihaamun mubaashir li kulli saxaabati ridwanullahi alayhim. Tuumaal na saxaaba yi ci cànkute, tuumaal na saxaaba yi ci réer, tuumaal na saxaaba yi sax nag ci almuruq min ad-diin, ndax julli ak na mu foore ba Yàlla di ci di nettali lenn ci yonent yi fi weesu woon, di wax di tëkku seeni ñoñ ña nga xam ni dañu sànk julli. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya. Tëkku la gu mu tëkku ñoñ yonent ya nga xam ni dañu sànkoon julli. Kon saxaaba yi ci mantiqu Sëriñ Mbàkke, ci mbantiku Mbàkke Saaxu mi, ci mantiqam saxaaba yi adaau salaata wattabau shahawaat. Kon atte ba yar wa day dal seen kaw, tëkku ga day dal seen kaw, mooy fa sawfa yalqawna xayya. Ku mel ni kii jarut woon sax di tontu. Dëgg la, danga ma soññi ci naa ci wax sama naa ci wax li ma ci xam, moo tax sax may àddu ni. Waaye ñu mel ni man damay fënatal, duma leen sax di tontu, ndax dañu sànku ba pare di jubloo sànke, dañu sànku di jubloo sànke. Kon taxawaayam wii ak ra'yoom bi tuumaal saxaaba yi la ci ni dañoo sànku julli, tuumaal saxaaba yi la ci ni dañoo topp seen bànneex ba jàngalewuñu, julleewuñu nañu war a di jullee, waaye it jàngalewuñ julli nañu ko war a jàngalee ba nit ñi di julli ñett ak ñeent ak ñaar, te lépp ñaar la.
Kon lii tuumaal saxaaba yi la ci adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya. Kon loola moo cay tegu. Comme ñële jiitu leen te sànkoon julli, na nga xam ni noona la ñuy dajeek mbugal moomu, saxaaba yi it noonu la ñuy dajeek mbugal moomu. Yemut ci loolu, waaye tuumaal mbooleem taabi'uuna yi, ndax lii wax ju bees la ci lislaam, musuta am ci lislaam. Tuumaal mbooleem saxaaba yi, naka noonu tuumaal mbooleem taabi'uuna yi, faman baadahum ci atbaau taabiin, imam Malik, Shafii, Abu Xanifa, am Ahmad Ibnu Hanbal, mbooleem taabi'uuna yi, mbooleem taabi'uuna yi, mbooleem aimma yi nga xam ni min a'immati tasawuf, ndax seeni téere ngi fi. Demal ci al Ghunya li Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, juróomi julli la fa wax, julli gu nekk kadalika ay rakaatam, ñeenti rakka tisbaar, tàkkusaan, gee, ñetti rakka timis, ñaari rakka suba. Demal ci al imam al Ghazali, loola la jàngale ci Ihya Ulumi Diin ki ay téeréem. Demal ci mbooleem jàngalekat yi, Abdul Wahab Sha'rani. Kon mbooleem ay matu tasawuf, Cheikh Mbacke Sakho da leen tuumaal ne dañoo réer, dañoo sànku, xamuñu lislaam, la nga xam ni moo gën a fés ci lislaam, doon imaadu diin, doon la nga xam ni man aqaamaha faqad aqaama diin wa man hadamaha faqad hadama diin, te mooy julli. Jahalahum, dañu réer, dañu sànku, xamuñu julli. Mbooleem ay matu tasawuf bi duun istisna, mbooleem saxaaba yi comme niñ ko waxee ak taabiina yeeg aimma yi, fa man baadahum, ñëpp la tuumaal ne dañu réer, ne dañu sànku, ne mabda la jëkk ci lislaam di imaadu diin gannaaw shahadatayn di julli, xamuñu ko woon, daawuñu julli ci yoon. Sëriñ Tuubaa mi mu wax nii, tuuma gu rëy la teg ci kaw Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa ci ay téeréem julli ga mu fa jàngale mooy julli juróom ci ni ko jullit ñi di jullee nii, tisbaar ñeenti rakka, timis, tàkkusaan noonu ak gee, timis ñetti rakka. Loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale ci ay téeréem. Ña nga xam ni dañoo bokk ak moom jamono, dundanteeg moom, wala siyama Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ni moo nekkoon ca wetam, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana, kenn ci ñoom nettaliwul ne Sëñ Touba ñaari rakk la doon julli. Loolu yëpp ay tuuma la yu mu teg ci kaw deru Sëriñ Touba. Xam le ni Sëriñ Touba kat la mu doon jàngale di ko wax nit ñi bokkul woon ak la mu doon jëf. Loola lan lay wone? Kon ala kulli xaal kii jarut woon a tontu, jaahil la, xamul. Amma tafsiram ci wa laqad ataynaaka sab'an min almathani, pirin la goo xam ni lam yusbaq ilayhi. Xeet wi yëpp 1400 ba ci 40 ci ren, ñëpp réere maanaa wala maanaa aaya mi, moom rek moo ñëw xam ko. Est-ce que lii rëy na lool. Huwa al imam al maktum, kon al makshu mooy ki nga xam ni kushifa anhu ma kaana maxfiyan an gayrihi. Képp ku ko jiitu umma bi yëpp, ay milliards yi milliards yi nit dale ci jamonoy saxaaba yi ba tey, kulluhum kaanu jaahiliina bi maana hadihi al aaya. Moom rek moo ko xam, moom rek moo ko xam. Laa baaraka allahu fiihi wala saddada xutaahu. Yàlla bu Yàlla barkeel ko, Yàlla bu Yàlla jubal ay pexeem, yal na Yàlla gindi ko sax nag mu del siwaat nag ci ila xadirati l islam. Ndax lii dëgg-dëgg damay duma bëgg di daw di duma koy def ak takfir, waaye hada yuaddi ila al kufri sarix, bal huwa kufrun sarix wa zandaqatun wa muruqun min al islam. Kéefër la li mu def nii. Bu nekkoon cim réew moo xam ni lislaam a fay àtte, danañ ko rey, ndax lii mu def nii ak kéefër la. Waaye nag na xam ni Yàlla lay jàmmaar lool. Ña ko fi defoon di ŋàññi alquran, di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan alquran yonent bi mi ngi ko iqtibaase ci grec yi. Dëgg la, amul kuy fayul Yàlla booba amul, ndax ñëpp dañ ci noppi woon. Amaana benn benn doon nañ ci wax. Jarima bi nañu jëflanteeg jinaaya googu kooku def, jarima googu kooku defoon, daanaka kaana aqal bi kasir min xajmil jarima.
Daanaka amul daal ku taxawu alquran ci askane giñ ko askane grec yi nga ko. Waaye nag gis nga sunu borom fayul boppam, sunu borom fayul boppam. Lu ne dugg na ci, wax na ci sëriñ si, ñu duma ko duma yu metti ba mu tuub zahiran, te fekk dëgguwul ca tuub ga. Waaye gii nag nga xam ni Yàlla lay mubaarazaal, Yàlla lay mubaarazaal, yonent bi lay mubaarazaal, moom lay lewtool, Yàlla lay lewtool ci waxam ji, saxaaba yi lay lewtool ci waxam ji, ummal islamiya mundu asri saxaaba ila yawmina hada ñëpp lay lewtool. Ndax waxam ji dafa dangereux, dafa garaaw lool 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 lool. Kullul umma juhala, kullul umma dale ko ci saxaaba yi ba ci sunu bisu tey, ba ci sunu bisu tey, lu jiitu muy wax ji ñëpp dañoo réer, kenn xam moom rek a xam, ñëpp dañoo sànku, kenn musuta julli na la Yàlla sante nga jullee na, moom rek mooy jullee na ko Yàlla sant, na Yàlla sante nu jullee na. Allahu mustaan, allahu mustaan, allahu mustaan. Dëgg-dëgg bi nga may yónnee audio bi sëñ Fallou Cissé, li ma ci namoon mooy toog def ci gëstu pour tontu ko, waaye jaru ko, jaru ko, jarut sonal sonn ci walaw bi 10 daqaayiq jarut a sonn. Lii daal la ñu amoon lu ñu ciy wax mabdaiyan. Dëgg-dëgg am nañu lu ñu naqari, gàcce la ci Sénégal, gàcce la ci l'islam, gàcce la ci ni ñu ko waxee Sénégal, kàddu gu mel nii di jóge ci koo xam ni doomu Sénégal la. Alayhi min Allahi ma yastaxiq. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.